Defee si gox yu bëri ñu demoon fi nga xam ne moom mooy Ginnaaw Raay Sud. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Ñetti Mbaar. Ginnaaw loolu, li ko waral mooy ndaw ñi nga xam ne ñàkk nañ bakkan ginnaaw manifestation yoo xam ne amoon na si réew mi si alxames bi jàpp àjjuma bi. Tey nag ñoo am occasion waxtaan ak ki nga xam ne mooy waajur bu góor nga xam ne moom mooy Khadim Ba, nekk ndaw dëkk si Ginnaaw Raay, dëkk fi nga xam ne mooy Ñetti Mbaar, toll si 21 ans, mu génn àdduna si ay mbir yu néew. Ñu nuyu ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor. Salaamaaleykum papa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ah, lii xew day jeudi la am. Ba mu amee, dañ ma fekk ci kër ga, ñu ne ma sa doom de dóor nañ ko bal. Man leen kan? Ñu ne ma Xaadim Ba. Man leen waa kooku de maa ko jur. Man leen balu lan? Ñu ne ma daal bal lañ ko dóor. Ma jóge fi dem ci dispensaire bi ñu ko yóbbu, ma ñëw fekk ko mu tëdd. Ba ma ko fekkee mu tëddee aussi, muri naa ko. Bi ma ko muree nag, jaar naa sax ci tur wi, ni ko Xaadim yëngatuwul, deful dara. Ndekete moom avant ñu koy évacuer sax ci yoon wala doge. Ah, muy lu ñuy tiis loolu, Yàllaa ñu ko joxoon, di ko sante, moo ñii fi indi. Lu mu soxla sax du tàggoo. Mbir mi nag diis na, waaye dañ koy sant Yàlla rek, dañ koy sant Yàlla, waaw, dañ koy sant Yàlla.
Fan la amee ak ban heure nga yëg li nga xam ne moom mooy mbir yi?
Mbir mi daal, dañ ma fekk kër ga ay booru 17h30, ni ma ñëwal, Xaadim door nañ ko bal. Ca laa jóge ànd ak ñoom, ma àgg ba dispensaire ba, comme ni ma expliqué léegi, ma ñëw fekk ko mu tëdd. Lii daal laa ci am, ndax mouvement de foule la woon. Xam naa xale yi rek ñoom ñëpp a jógandoo, waa koñ beeg yeneen koñ ak yëpp jubal Texaco. Ba ñu àggee nag, bon, ci la ko mbir mi dale. Expliqué nañ ma, man lañ ma expliqué yooyu yëpp, dégg naa ko, mais mbir Yàlla daal laa ko teg, waaw.
Laataa loolu, ñoom seen explication ba nga àggee, ñoom ana luñ la wax?
Maanaam li ñu ma wax daal mooy am na ku ko dóor bal. Man leen kan la? Ñu ne ma ci nervi yi la. Man leen nervi, ñu jox ma turu waaja. Waaye dégg naa ni waaja moom moo mujjee jël boppam yóbbu ca commissariat Pikine, ci li ma ci dégg. Comme arrêté nañ ko nag, keneen ku ci def lu mel nii, yor fetal di dóor ci xale yi, waaye nañ ñu ci dimbali, ñu jàppaleen ñoom ñëpp. Li yoon wax ñu teg ko ci seen kaw. Tiis bi sax waxuñu ko, mais action bi moo metti daal. Xale yi tuuti ay toll ci sa avenir, nga ñëw ñu door la bal ci zéro, waaw.
Papa, si loolu ñu bëggoon xam, Xaadim moom sa doom la woon, ban maanaam ban taxawaay la doon am si yow?
Waaw, jërëjëf. Kooku Xaadim de soutien de famille la woon, ndax man damaa liggéey ba retraité, ak ay magam ñoo ma doon jàppale. Moom nag Yàlla def na, ah, doon na liggéey, mécanicien la woon, ci moto yi la nekkoon ak di jaay pièces détachées moto yi, scooter yi. Waaye lu mu ci am rek, bu ñëwee papa am, yaay am, dépense daf ma koy joxe, daf ma ko daan joxel. Waaw, ma ko ci gërëm bu baax a baax, ndax xale la boo xam ni daal, macha Allah, na loo xam ne mënuma ko wax sax ci télé bi. Waaw daal, man daal, ah, maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax ci xale boobu. Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Jërëjëf.
Laataa loolu, mën nañ xaar ni plainte jubee si yéen dem si benn état Sénégal comme ni ko ñëpp defee?
Waaw, léegi ñun ñi nga xam ne ñoo ñàkk, collectif bi ñu war a def dañ koy def rek. Lu ñu yoon may rek, ñu xam ni yoon lii la ñu jox, ndax nekkuñu fi di topp état wala ñuy topp ministre wala ñuy topp sax ki def lii. Waaye ki def lii, ña ko war a topp nañ ko topp, ak fa bal ba jógee, ka leen ko sant ak ah, maanaam circuit bi daal nañ ko topp ba lépp leer, ndax ñun loolu rek lañ ci am. Comme nee nañ ñu jàpp nañu kenn, waaye ña ca des ak commanditaires yi ak ña leen yónni, ñooñu nañu génn, nañ leen jàpp. Waaw, nañ leen jàpp, parce que Sénégal lii waru fee am, waru fee am. Waaw, ndax lii bon du ma ni mësu fee am de, mais dafa, waaw, léegi dafa am loo xam ne daal na leer ci bopp nit ñi, parce que Sénégalais yi kenn mënu leen nax. Lu fi am rek xam nañu nu mu demee, mais ci kaw nu mu ñu xam nu mu demee dañ cay teey. Liñ ciy teeye mooy yónni wuñu kenn, ñun parents yi yónni wuñu sax suñuy doom, mais xale yi bu ñu xasee ba jóg def seen moment, ah, kenn mënu leen a téye. Léegi nag bu ñu demee loolu, ñu door leen fa baloo, ñu gaañ leen. Waaye ña leen gaañ ak ña leen yónni, ñooñu nañ leen génne. La police sénégalaise, elle est la plus forte des polices de l'Afrique, sinon du monde. Léegi nag seen liggéey nañ ko def. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Présence nervi, est-ce que
Waaw, loolu la ñuy wax parce que dañu ni nervi yi ca lañu te ñoom la ñu accusé ay mbër ak ay affaire yu mel noonu. Moi am na yoo xam ne je ne m'engage pas, mais li wóor daal, police bu defee enquête am, ñu ngi ñaan Yàlla ña leen yónni ak ña def action, Yàlla nañu ñaan nañu leen weer jàpp leen. Waaw, fi mu ne nag dama am chagrin, mënu ma wax. Waaw, dama am chagrin, mënu ma wax daal. Waaw, jërëjëf.
Ak tiis bi nga xam ne dal na seen kaw ginnaaw bañ la jaalee, ñu bëggoon xam ban témoignage ngay def par rapport li nga xam ne moom mooy moo dal seen njaboot.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp te xam ne tiis bi metti na, surtout ñun ñi nga xam ne ñun la dal, muy suñu nijaay ji nga xamante ne ku yërëm ay jarbaatam la, ku ñu fonk, ku ñu xam ñun ñooy kan. Bu ñu amoon suñu sago, lii du dal ci njabootam. Ñi ngi ñaan nag lii ñu jël ci suñuy matukaay, parce que képp ku jur doom rek fi mu toll nii jaaxle nga, tiit nga. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Mohamed. Waaw, man de démb dama génnoon, ma ñëw rek fekk xale yi fan yëpp sax ndekete ñu ngi koy xool ci WhatsApp bi, mais ba tey xeluma sax ne moom la. Ba sama benn goro sax mi ngi koy xool di ko mettitlu, naan ma xale bi moom rayam bi metti na trop. Si laa ñëw, sama benn frère woo ma démb ne ma kooku suñu su ndekete doomu tontoo Ibba la. Ah, ma am ci naqar ma metti trop. Waaw, am naa ci naqar trop sax nag, waaw. Ah, yaayam xanaa am naqar rek, parce que boo nekkee ak sa njaboot, lu ñu am ak dëkk bi fi mu toll nii, lu ñu am daw ñëw jox la, ñu xëy xëy rek ñëw la sa njaboot dafa feebar wala dara jot na ko, ñëw ne la lii dal na ci kawam, métit musu ko mënu koo raw daal, waaw.
En tant que yaay, dañ koy général di gis ne bëri na si biir Sénégal ñi nga xam ne tey ñàkk nañu seen njaboot. Tey yow, ana tey yenn kàddu nga yëkkati ñi nga xam ne ñooy kilifa yi laataa gars yi di la déglu, ana yenn kàddu nga leen di wax pour ñu mun a bàyyi xel yu ni mel ba yi bañ a amati Sénégal?
Ah, xanaa kilifa diine yi jóg rek ñu waxaat te xam ne comme ni ma ko waxee woon sànq rek, képp kuy jaboot rek tiit nga, parce que ñun ñu dëkk ci banlieue bi di gis li xale yi di def, te surtout sa doom buy dem du la tàggu. Ñun bu ñu xoolee yaay ñi ngi ci biir kër yi, loolu moom métti mënu koo raw daal, waaw.
Tiis ak naqar rek ak mettit moom lañ ko dunde. Waaw, lu mooy lu metti, dund bu metti sax, yëg bu metti ko dunde.
Kan moo nekkoon Xaadim sa doom? Ba dégg nañ papaam mu wax mu ne soutien de famille la woon.
Waaw, li papaam wax moo am. Xale la, waaye xale bu am jom daal. Waaw, yërëm yaayam, yërëm ay rakkam, yërëm papaam, yërëm waa kër gi ñëpp ñëpp, ak ay tantam yi nekk ci kër gi ba ci mbedd mi. Keroog bi tiis yi daanoo suñu kaw, amul ku ñëwul fii, amul ku jooyut, mag ak ndaw, góor, jigéen, ñëpp a jooy, ñëpp a ko jooy, waaw.
Ba ngeen demee police, amul leen lu ñu leen wax par rapport ak kan moo ko def mbir mi?
Waaw, ki ko def xale yi xam nañ ko, xale yi mu àndaloon xam nañu ki ko rey. Ñu ne mbër buy ànd ak Boy Niang la moo ko rey. Waaw, xale yi de loolu la ñu wax. Waaw, ñu ngi def enquête nag. Waaw, nee na jàppaguñ ko ndax dafa daw. Waaw, loolu la ñu wax.
Yan kàddu ngay wax ñi nga xam ne tey ñooy kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may baat ba mbir ñi ba bañ a amati Sénégal?
Ah, kilifa yi kay moom war nañ cee gaaw wax lii, ndax lii moom mosu fi am, wax dëgg Yàlla. Loolu ne am na fi, waaye lii faat ay xale yu ndaw, li ñu faat ci ay xale dafa bari. Xale yi waroon na jariñ réew mi, ñëpp ñu boom leen. Doy na waar, metti na, metti na bu fu yem, metti na moom. Ñu koy duñu ay nervi, xanaa ñooñu koy ay xawma lu ñu leen mën a tuddee, ndax jàkkaaru doomu aadama nga jàkkaaru moom dóor ko bal mu daanu, xoole woo ko sarak, nga bàyyi sarak sa biir kër, bàyyi sa doom sa biir kër, doomu jaamu nga jàpp ko faat ko noonu ci lu dul dara. Loolu moom metti na moom, metti na ba ci kanamu Yàlla. Waaye ñu bàyyi yëpp ci kanamu loxo Yàlla. Yàlla mi ma ko joxoon moo ko soxla, moo ko jëlaat. Xaadim sonalu ma, dund na ba jóge fi, sonalu ma benn yoon. Mun na Yàlla, sama xarit la woon, sama lépp la woon, waaw, dëgg dëgg.
Waaw, xale bu ndaw, lu mu yor man la koy jox, lu mu yor man maa ko moom. Bala maa ñibbi fii laay toog di ko xaar. Su ko defee magam mi naan ma yaa ngi koy karati, ma ne ko waaw, moom da lay xaar ba mu ñëw, ndax dépense bi ci ay loxoom laa ko wékk. Bu ñëwee man Xaadim, mu naa ma ko dépense bi yaa ko yor léegi, mu naa ah, ma ne ko waaw. Su ma demee syndicat bu ma jëndee bagage foofu laa koy bàyyi, moom moo koy jëli. Sama benn client bu nekk Caaroy léegi la ma doon woo Caaroy, ma fa jëndee bagage noonu laa koy takkee ba mu egg, ma bàyyi ko, ma ne Ibba Xaadim na ñëw ngoon, mu ne ma waaw, léegi la ma woo téléphone, moo koy jëli. Bu ma jëndee bagage loxo yi kese laa indi, du ma ci laal dara, moom moo koy jëli. Lu mu am bokk na koog man, bokk ak doomu aadama yëpp. Ku ñëw ne Xaadim, billaay ku ñëw ne Xaadim. Man dama ko jur ba pare, waaye nit ñi ñoo ma ko gën a bëgg Xaadim. Dama ko jur rek, jur dong laa ci am, waaye Xaadim nit ñi ñoo ma ko gën a soxla, billaahi.
Yum la wax ana lan la avant muy dem, lan la woon?
Man li ma mujjee wax moom sax xaw ma ko, ndax jour bi muy dem fekkuma fi, ndax boobu mu ngi bàyyi fii magam muy togg ak magam bii, kii togg fii, kee toog fee. Mu dégg ñu ne Sonko rek, mu daal di jóg, daal ne Anta Sonko dañ koo jàpp. Anta ne ko ah, xaw ma ci dara de. Mu daal di génn, café gi fii la ko romb ak lépp, nuyoo rek daal di dem. Man boobu génn naa ci biti, xam naa dama génn rek mu génn. Waaw, àllarba daal laa ko gëj a gis, mu taxaw fee ci taabal ba, yor kaasu màdd bi di tibb màdd di lekk, boobu laa ko gëj a gis. Ba ni ma ko fekkee ci morgo ba mu tëdd. Muy lu metti, lu ñaaw, xale bu ndaw xamul dara. Xaadim du tux, Xaadim du naan, Xaadim du jël yëfu jàmbur, Xaadim ataaya sax du ko naan, du ko naan, wóor na Yàlla, sonalu ma ci dara. Xaadim bool añ bi day tege sax mu romb ko nii dem, ay mbisig ak ay bonbon yooyu lay lekk, loolu mooy lekkam. Xale bu ndaw ndeysaan, na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla yërëm. Fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Xaadim moom tiituma ci moom daal.
Kàddu bu mujj gi booy wax ki nga xam ne mooy kilifa réew mi, maanaam ku fi Yàlla teg muy président Macky Sall, ana kàddu gi lan lay doon?
Ah, xanaa ñu jéem a wax ak xale yi rek ba xale yi dal, loolu daal moo fi sës. Comme xale yi nee na du ñu bàyyi, ñoom dañu wax xale yi rek, xale yi bàyyi. Moom bu waxee rek xale yi danañu bàyyi, incha allah. Bu ñu waxtaanee rek juboo, incha allah. Ok, jërë ngeen jëf.
Tur bi rek ak li nga xam ne moom nga bokk ak Xaadim Ba.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi tudd Adama Diop, ñu ngi dëkk fii ci Pikine ñetti mbaar. Sama mag la Seynabou Diop, ñoo bokk ndey ak baay. Comme ni mu ko waxee rek laa koy waxee, Xaadim ñoo ko jur, ñun ñooy ay tàntaam. Waaye Xaadim day bu ñu bëggee wax ay mbiram sax da boo moytu fii la ñuy fanaan, ndax nekk na doom joo xam ne doom ju baax la, doom ju yërëm yaayam, doom joo xam ne sonalu kenn kenn. Ndax boo xoolee fii li fi nit wàcc, man moom xam naa ne su ma deewee du ma ko am, te xam naa yaayam ji taxaw bu deewee du ko am, yaakaaruma ko. Ndax doom ji doomu ñëpp la woon, ñëpp da ngay xool ko xam ne xamoo ko sax, mu ne la Xaadim xam naa ko. Xaadim doolem lu mu am bokk na ko ak doomu aadama, lekkul dara bàyyi kenn. Keroog la ma fekk sama kër, yëkkati 200 may ma, dama jënde ko sandwich nga reer, yëkkati 400 jox maama na ko dama jënd meew nga naan. Lu mu am rek jox na ko doomu aadama yi, lekkul dara bàyyi yaayam ji. Yaayam yaakaaroon ko nag, mu xëy rek na yaay teggil naa la dépense. Saa yu xëyee jox yaayam ji dépense, jox ko añ, jox ko reer, jox ko ndékki. Kon xam nga ne kii rey Xaadim mii lor na ndeyam, lor na yaayam ba mu dee. Moo ngi nii yaayam yor ko ci, mu yor yaayam ci lépp, nekk xale boo xamante ne xale bu am jom la, xale bu teel a sotti. Yàlla na ko cet seexlu fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Xam naa Xaadim moom nee naa benn mission la doon dox si rek, waaw, missionnaire la. Ndax boo ko xoolee ci ay qualité am nga xam ne xale bii daa am lu mu fi doon dox si, da koo dox nag ba pare Yàlla jël ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm, te am nañ ci moom yaakaar, waaw, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Ndax fii li fi nekk ci ay seede, seede bi yëpp benn la. Nit ñi fu nekk la ñuy jóge, doo xam sax fu nit ñi di dëkk, fu nekk la nit ñi di jóge. Mu leer na ni Xaadim missionnaire la fi doon dox, waaye kii rey Xaadim nii, Yàlla nañu Yàlla àtteeg moom ci barke Sëriñ Salim. Mu jël sunu benn doom bi rek na ko coppet rey ñu ba mu dee. Mu nekkoon sunu yaakaar, nekk sunu lépp. Xale bi am yërmande ci ndeyam, yaayam du laal bagage, du laal dara. Bu yaayam di xëy, buy xëy balaa ya xëy génneel yaayam bagage tegal ko ci taabal bi, doog a xëy. Bu demee fortaatu ñëw ne yaay am. Ba ci keroog patron bi nee na ba mu koy liggéeyloo da ko ne jox ma, man maa yor sama yaay, dama koy jox dépense.
Patron bi ne ko yaay jox sa yaay dépense, mu ne ko waaw. Loolu rek dafa sedd xol. Waaw, garage moto bu mag, mécanicien la doon liggéey. Waaw, moto moom la doon liggéey. Ñu xëy rek rey ko nii rek ci ngelaw li nii. Ki ko def jëf yi ñaaw ji Bàcc la tudd. Bàcc, nee nañ Bàcc la tudd, xaw ma sant bi nag, mais Bàcc la tudd. Mbër la mook Booy Ñaa, nee nañ mooy Booy Ñaa ñoo ànd, moom moo ko rey. Bàcc la tudd, mi ngi ci internet bi. Te xale yi nee na buñ ko gisee, waxuma la rey de, waaye saam lañ koy def. Police nag nee nañ jàpp na ko, ma nga police ba ñu téye, xam naa dañ koy rawale. Waaw, ndax moom police gee mu nekk sax moo ko gënal, moo koy arrangé. Waaw, Bàcc la tudd, Bàcc na ko ñëpp di xam, Bàcc la tudd, moom moo rey Xaadim Ba. Waaw, moom moo rey sunu doom jooju, rey ko, faat ko faat bu gaaw. Waaw, ngay tiire mu leer na ne doomu jaamur nga jël nga tiire ko, nga rey ko nii, mu taxaw naan la ay Bàcc yaa may def lii, ay Bàcc yaa may def lii. Ba dégg naa keroog bu muy sukuraat nee na tu woo na yaayam, yaayam la woo, dégg naa. Xam nga nit ku nekk ak sa version, waaye man sama doomu jigéen bi am na ko ko woo ne ko pourtant ba muy gaañu nee na yaayam la njëkk a woo, lu mujjee wax yaayam la wax. Bàcc nee na nerveux la, arme lañ ko jox. Waaw, mu toog rek di tiire rey, di rey doomu jàmbur yi. Waaw, ñuy tiire rek fu ñu jot rek tiire nit ki. Waaw, loolu tam xam nga nga jur sa doom yaakaar ko ba pare ñu reyal la ko nii. Yàlla ñu Yàlla àtteeg Bàcc la, xaw ma Bàcc la xaw ma, waaye bis bu ma taseeg moom Bàcc dina am lu ko naqari. Waaw, jërëjëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.